Gis Facebook ñuy dugal ay post naan entraîneur Sénégal loxom taq na deret. Non, ñii ñoo toj seen lu bon, ñoo bon. Man gisuma sax marocain buy def vidéo, mais ivoirien Facebook damay bloqué rek. Vidéo bu ma gis ivoirien bind naan way sénégalais voleur, ma bloqué sa ndey, dootuma gisat sa compte. Non, vraiment, c'est du jamais vu. Allez, gisu leen ma tey yëpp nag ak yooyu, fan yii yëpp dama nekk si ay affaire rek, maa ngi ci de, incha Allah. Donc on reprend bientôt les lives ak yooyu. Ah, xam naa sama sponsor yi ñoom it fan yii béggu nu naan Kali moom daw nanu, Kali daw nanu. Ah, toppkatukaay. Donc dañ doon bàyyi rek Coupe d'Afrique bi romb nii, ok, mënuñu am sunu mbégte ak yooyu, ñu war a jubilé di kontaan, di ñëw di teg ay cas tamit, xam nga àndul quoi. Waaw, man moom xam nga nante la, dama koy teg ci code. Waaw, fu mu ne nii gars yi moom kenn talul ay cas, cas yee ngi fi fees na fi tel. Ousseynou sax ak meeram bi moom it cas boobu it ñëwaat na. Maire Ousseynou bi dem na kër ñoom Ousseynou barki démb. Waa kër ñoom Ousseynou woo nañ ma. Maire bi nee leen ko mu noppalu. Maire bi àq ji na Ousseynou de. Xaaral ma lebal leen cas boobu. Xam ngeen yéen fii la lépp di leere. Xam ngeen information boobu kenn si TikTok bi amu ko. Xam nga Kali mooy andi information yi garaaw yi, gars yi dem sàcc ko fële nag toogee wet. Ah, ku ne di taal wet rek naan maire bi nii kanaa, mais man info yu baax yi Sénégal man lañ koy jox. Maire bi, maire kii, maire Ousseynou, man dama ko nopp. Xam nga gis naa mu dem ci Pape Cheikh Diallo naan dama ko doon toggal ay yàpp yu baax, moom na mu dara. Waaw, Ousseynou moom, waaw. Maire bi ba léegi mu nga langaamu. Barki démb daal la ànd ak benn paa, xam nga rek pour négocier affaire yi xaw a dëgër. Maire bi collé motif Ousseynou, nee na Ousseynou daal mooy ba samay nuisette, sama nuisette daal ba mu ubbee sama armoire, nuisette bu ma xool gisuma nuisette ba. Waaw, mu fu mu ne nii maire bee ngi bëgg collé motif Ousseynou. Léegi loolu kaa la. Ousseynou woo na ma démb, magu Ousseynou woo na ma démb. Waaw, fu mu ne nii kaa boobu maa ko maîtriser, bu kenn yàqamti. Waaw, dañ doon xaar victoire Lions yi jàll na démb ak tey. Suba gars yi jubilé, xëy na suba si guddi ñu ñëw si wala gannaaw suba Ousseynou ñëw si live bi. Comme maire bi demoon na si Pape Cheikh Diallo, léegi faaw ñu xaar réponse Ousseynou. Waaw, Ousseynou woo na ma, sëram bi woo na ma. Waaw, parce que xam nañ ne kaaw Kali rek moo mën a traité cas yi au sérieux. Waaw, maire bi nee na nuisette bi lay topp. Waaw, nee na ba ma ubbee sama armoire bi, nuisette bi ma ubbi ba ko sol duma ko gis. Sama greffage yi sax maa ngi ko doon xool, gisuma benn greffage. Waaw, Ousseynou fu mu dugal sama nuisette yi daal bëgg naa mu dama ko delloo. Waaw, tooñ baaxul. Waaw, tooñ baaxul, tooñ baaxul. Ma ne ko ah, maire nuisette kay. Maire bi daal la ngaamu ba maire bi daal ba léegi bëggul bàyyi Ousseynou. Benn paa la fa àndal. Léegi paa bi moom mbokk maire bi la, mais paa bi ba mu ñëwee si yaay Ousseynou moom waxul ne maire bi lii moo ko andi woon foofu quoi. Maanaam maire bi nuñ ko gàttandoo bi lañ woo sëru Ousseynou bi, xam nga moom dafa métti. Sëru Ousseynou bi lañ woo, sëru Ousseynou bi nee na na maire bi génn kër gi. Léegi nag maire bi léegi comme loolu déplané na ko, mu ne man damaa ñëw àqase. Waaw, sama nuisette yi Ousseynou yóbbu daal laa bëgg na ma wax fan la ko teg. Ma ne ko nuisette bu ñu yóbbu depuis 2 mois, tey nga koy doog a laaj. Maire génnal si li nga ne. Maire Aïssatou Penda, xam naa bu déggee lii nag dagg-dagg yi suma dina jéem a taal live naan Kaliphone man rek la bañ. Waaw, waaye lu metti dina ko dal. Waaw, man Kaliphone sama noon la, sama mbokk Haalpulaar la, sama mbokk Cubbalo la, waaye moom daal man may ànd. Waaw, gis naa ne daal dafa faral Ousseynou da torop. Waaw, li ñuy wax rek Kaliphone teg camp yi si internet bi, te moom bu wax ay preuve lay andi, waaye dama bàyyi nawloo ma ko. Waaw, Kaliphone ner Aïssatou Penda de dalaa ngay dee rek naan nawloo ma ko. Man ñoom nawloo ma leen. Waaw, man fi may tëdd nooy ne nepp, ñoom amuñu dara. Koo si fekk Europe foofu mënuñ sax ñibbi Sénégal. Waaw, fi ma jógo jóguñu ko fa. Waaw, dañoo torox, dañoo torox. Man sama kër laa yor, yor sama oto, yor sama xaalis bu bari. Waaw, Ousseynou dam ko bëggoon rek jàppale ko te Yàlla tax. Waaw, parce que yonent bi gis nañ ne soxnaam su baax si moom sax moo ko magoon. Pour l'âge ne compte pas. Waaye Sénégalais ñooy dugal seen gémmiñ lu seen yoon nekkul. Waaw, man Ousseynou bu doon man ak moom dong, maa ngi moom ba yema xiyam. Waaye Sénégalais ku ne ubbi sa gémmiñ rek am Ousseynou andi Aïssatou Penda, am Ousseynou andi Aïssatou Penda, ñu revue de presse ñu, YouTube ñu, TikTok ñu, Facebook ñu.
Xam nga léegi dañu jég. Ma ne ko wax dëgg fa Yàlla nag, waroon nga mu musluwaay de. Dëgg fa Yàlla, Sénégalais yi nag duggoon ngeen si maire bi. Maire bi ba léegi mënul bàyyi Ousseynou. Àq ji na de, àq ji na de. Info bu de mun naa leen ko jox moom, àq ji na de. Ah, Fulaani non seri koko noonu la fa demee. Kaa boobu maa ko téye sama loxo. Billahi, kaa boobu maa ko téye sama loxo. Waaw. Nga na Kaliphone, ma ne ko ah, ñu ne maire bi vraiment sonal nañu. Yaay Ousseynou ndeysaan. Ba maire bi ñëwee, xam nga yaay Ousseynou rek moom, sëram bi, sëru Ousseynou bi la woo. Foo ne, foo ne, maire bi dañoo ci na. Ba ma ko fa fekk laa wax. Ba ma ko fa fekk. Sëru Ousseynou bi. Ba ma ko fa fekk da génn kër gi laa wax. Moom ba ñu soxlaa Ousseynou daf ñu doon tere gis Ousseynou. Waa léegi Ousseynou mu ngi ñëw suñu kër, moom minute bu ne muy jaabaa jombe ñu ñëw si kër bu ma ko fa fekk. Mère Aïssata Penda daal di rus. Naan xam ngeen man ñëw ma fii pour topp Ousseynou. Waaw, man topp si ma Ousseynou de. Man samay nuisette laa topp si. Samay nuisette laa topp si. Armoire bi daal laa ubbi. Armoire bu ma ubbi bëgg a sol sama nuisette rek, Ousseynou ne ma bi nuisette foo ko tegoon. Nuisette yi baax la. Benn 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 gis ma ko si. Lii ba jàmm la. Greffage yi sax bu ma laal tamit lii daal moo ma andi. Ma ne ko ah, mu ngi noonu. Kaa boobu daal dinañ si ñëw sama gars yi. Yal na Yàlla defaral ñëpp jàmm. Yal na Yàlla defaral ñëpp salaam. Donc maire bee ngi laajte nuisette am boobu mooy da beneen session, beneen kii bi, beneen kii fu ngeen di wax sax session nan la session non, beneen épisode Aïssatou Penda ak Ousseynou, épisode nuisette yi la. Xam nga épisode bu ne ak saison. Yéen xam ngeen saison yi TikTok bi, saison bu ma andiwul baaxul. Waaw, damay andi saison yi nag, après gars yi triché kat yi daal di triché, waaye saison yi baax yëpp maa koy andi. Ok, xam naa ni yéen a ngi xaar boobu épisode bii moom Kaliphone mooy ñëw teegal ko ba mu teegalu. Waaw, épisode bii moom mooy doon épisode 45 si film 62. Yàlla baax na. Léegi nag bu ko defee ñun fii ci Paris la France ak li ko wër, ñu ngi ci 4 heures du matin mooy 10 minutes. Sénégal yéen a ngi ci 3 heures du matin mooy 10 minutes. Kenn xamut lii lan la, ani seen ay nelaw. Yàlla baax na, Yàlla nañ Yàlla defaral jàmm, defaral leen jàmm. Léegi nag maa ngi teg ji benn waxtaan maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Démb fii moom laa teg, gars yi doon déglu, déglu nañ. Du gis ngeen ni ngeen di reetaane yi nag, bu may teg maam Abdou bi ngeen di dem, bu ngeen reetaanee ngeen baakaar ba baakaar yi fees, dee leen dégg waxu Yàlla yi tuuti, maam Abdou di leen ko wax. Bu ko defee Yàlla di leen raxasal sax seen baakaar yi. Bu ko defee yomal xiyaam bu ñu peesee seen jëfi yu bon yi, bu nekkee 50, yu baax yi sax nekk 40, Yàlla ne match nul. Waaye ñu peese seen jëf yi yëpp nekk yu bon 100, erreur la de. Ah, baax na, dee bi dafa gaaw. Waaw, dee leen di déglu parfois yu bon, waaye parfois yi dee leen di déglu lu baax. Yu baax yooyu ngeen di déglu mën na di emporter seen yu bon yi ngeen doon déglu. Seen reetaanu naa fekk yi bu ma tegee maam Abdoul Aziz Sy Dabakh mi ngeen dem soon yéen ku dem rek Yàlla na la Yàlla alak barki alxuraan. Bu ma tegee maam Abdoul Aziz Sy bi 1500 personnes yi, ku si buuse Yàlla bul fekkee woori koor bii ñu jëm, barki alxuraan. Sama xol laa ko tëbbee parce que yéen da ngeen a bon, ngeen torox, da ngeen a torox. Buñ fi tegee kaa sànq ba léegi yéen a ngi ree di xaqataay di tëb, ñu andi leen waxtaanu diine ngeen daal di dem seen yoon. Ku dem barki alxuraanul karim, Yàlla bu dee jànq nga, bu dee jànq nga, Yàlla nañ la biiral, ki la biiral Yàlla na bañ ëmb bi. Bu dee jànq nga. Bu dee góor nga, Yàlla na nga dem bay dugal sa affaire bi tëdd mu lax mu yàqu. Ku dem bu ma tegee maam, gis nga, xoola gaa ngi bañ a fekkee ñaan bi, ñu ngi daw, ñu ngi daw. Gis nga 1500 loolu ñoo ne 1400, dañoo torox bëgg ñu ñaan bi, day naan ay ñaan bi du ma fekk. Yéen a bon. Jànq bu si dem, Yàlla nañ la biiral, ku la biiral Yàlla bañ biir bi. Xale bu góor bu si dem, Yàlla nga dem bay dugal si pax mi sa affaire bi, xoola nekkaat banaana banaana syndicat. Billaay barke Cheikh. Allez, nañ dem ñu déglu ñu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Aja, à tout à l'heure. Nañ déglu ci, ngeen déglu waxtaan bi. Waaw kay, ngeen jéggalu borom bi tuuti. Bu ko defee fajar bi di jot, ngeen dem julli jaamu borom bi. Heure bi la Yàlla di nangu affaire yi, heure bu baax bi, heure bi ñëpp di nelaw, heure bi boo ko jàppee nga julli.
Sunu borom dalay jéggal yenn bàkkaar yi, ubbil la buntu wërsëg yi. Waaw kay, dee leen julli, heure bi dem na. Kay. Ole.
Maam Sëriñ Laayeen.
Sëriñ Njaasaan.
Sëriñ Njaasaan.
Ndax teguñu ay alluwa seen. Yal na Yàlla wàcce jàmm. Moo teew fii tey ci seen kanam di leen nuyu, nuyu ba yell ci seen diggante ak moom. Yal na Yàlla wàcce jàmm. Yal na Yàlla wàcce yërmande. Yal na Yàlla wàcce barke. Yal na Yàlla wàcce njëggal. Yal na Yàlla wàcce mba boo xam ne fii day dale ci dundu àdduna gi, jaar barzax ba jeexal. Wa rahmati ya ibadi udxuluha bi salaamin aminin. Yal na ko Yàlla defe noonu. Maa ngi nuyu kilifa yi ma fi fekk, di ca jiital ki nga xam ne ahlul bayti la, mu di sëtu Cheikh Saadu Abihi radiyallahu taala anhu, di ca teg ki nga xam ne kii mooy suñu sëriñ ci tariqa Cheikhuna Tijaani ak wàll geneen ci digganteem ak Seydi El Hadji Malick, mu di Cheikh El Hadji Omar radiyallahu taala anhu. Fekk nañ fi Cerno Muntaqa ak njabootu Cheikh El Hadji Omar, di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, di ci jiital président bi nga xam ne Yàlla moom la teg ci suñu kanam ci coobareem, waaye waru ko, ak ñi nga xam ne ñoom la dénk sharia bi, ñu war a nekk ci kanamu doom aadama yi di ko doxal. Yal na leen Yàlla dimbale ca doxalin ba, ba mu rafet, te Yàlla kontaan ca, ndax ñu bokk am ngërëmam ëllëg, bañ a sikkante ci kanamu Yàlla. Àndandoo gi nga xam ne xuloo lay juri ëllëg ca kanamu Yàlla, yal nañ ci Yàlla musal. Suñu kànd yal na nekk kànd goo xam ne gi gërëmante la, gannaaw bu ñu Yàlla gërëmee, ñu gërëm ko, mu ne la àjjana nga dugg leen. Radiyallahu anhum wa radu anhu, zalika liman xashiya rabba. Razaqana Allahu wa iyyakum xashyatahu wa taa'atahu wal qabula wal ijaba bi jaahi afdali xalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yéen mbokk yi, maa ngi nuyu itam Serigne Dakar Bachirou Diagne, di nuyu chef coutumier yi fi nekk yépp, di nuyu mboolem parti yi nga xam ne daje nañ fi, te l'islam dajale ñu ci néeg bi nga xam ne kenn moom kooku dul Yàlla. Ñun ñépp ñu nekk abidan lahu, yal nañ ko Yàlla defal. Maa ngi jéggalu itam toog gii ma toog ci kaw, nganta tax ak wéradi ak feebar boo xam ne bii laajul toogaayu suuf. Yaakaar naa ne su ma ko doon médecin yi fi nekk danañ ko xam. Xam ngeen ne maladie de nerf laajul toogaay bu yàgg, tëral la laaj. Yaakaar naa ku dem ci médecine daa ci fekk lool. Looloo tax nag ma toog ci kaw, waaye jaaduwul ci man ngir jaar yéen. Warul ci man ma dem ci néegu Yàlla te dugguma fa toroxlu. Warul ci man ma fekk sama sëriñ ci néeg di toog ca kaw, mu toog ci suuf. Warul ci man ma fekk ahlul bayti toog ci suuf, ma toog ca kaw. Warul ci man samay nawle yoo xam ne refuma leen ci wàllu Yàlla, refuma leen ci wàllu àdduna, refuma leen ca dara, may toog ca kaw, ñu toog ci suuf. Maa ngi nuyu ministère de l'Intérieur, di nuyu kilifa gi fa ko fi yebal, di nuyu mboolem wuzaraa yi, a'daa'ul xukuma wal barlamaan. Yusallimu alaykum axukum wa xalifu wuddikum Abdul Aziz ibnu Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu. Sëriñ Abdul Fattah Mbakke ak mboolem lu sëtoo ci Maam Maharam radiyallahu anhu, maa ngi koy nuyu. Waxuma la moom ci boppam, waaye maa ngi nuyu boole ci nuyoo bi Mbakke ak Mbusoobe, Kamara, Kebbe, Aafe ba Jolof jeex ak Fuuta. Maa ngi nuyu mboolem mbokk yi fi daje, dukuran wa inaasan, sigaaran wa kibaaran, saa'ilan illaha al-aliyya al-qadira an yujaziyakum an abdihi Abdil Aziz afdala wa akmala wa ahsana ma yujazi bihi al-muhsinina a'malahum liwajhihi subhanahu wa ta'ala, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Gannaaw bi moo di maa ngi yëgal mbooloo mi ne leen maa ngi jéggalu, ndax dimanche jële laa waxoon Mansour Mbaye ne ko na ma leen waxal ne bëgg naa ñëw ci zawiya bi.
Pour ñu bokk fi waxtaan. Yàlla attewu ko ndax yaram bi. Ba démb doon naa ko bëgg a tele ndax yaram bi dafa ma téye woon. Waaye nag, alxurru xurru ma lam yatakallam. Wa ida qulta naam fasbir laha bi najazi lwaadi inna alxulfa zam. La taqulanna ida ma lam turid an tutimma alwaada fi cheyin naam. Inna la bacda naam faxishatun fa bila fabda ida xifta nadam. Gannaaw bi am nañuy wax ne dama woote ngir jumaa ja, ndax dañ ko fi déggoo ak woote bi mu nekk ñaar. Am na ñoo xam ne ñi am nañ ci def def le, ndax jumaa jee ma tax woote wala leneen la. Jumaa ji teg naa ko fële ndax dafa am loxo lu mu nekk, mu di Sëriñ Abdoul Aziz ak rakkam. Dama leen waxoon ne su ma gisee Sëriñ Abdou ba ñu d'accord, danaa ko wax ñu wax ci rajo bi ne bés sangam woote naa pour ñu dajaloo ngir jumaa ji, waaye du bii de. Bii waxtaan wu jëm ci ak bokk rek la, ci ne ngeen ko xamoon ci Abdoul Aziz. Fa suma, maa ngi ñaan sama borom tabaraka wa taala, sama ñaar yooyu Yàlla bu mu ñett. Mooy lan? Woote ngir nit ñi. Mooy lan? Woote ngir diine. Képp du leen. Léegi nag weer gi may ma ko, waaye am na loo xam ne li defoon naa ko. Xale bi dana ko jàng léegi, insha Allahu taala. Ngeen may ñu tuuti ñu déglu ko, suñu noppee liñ ciy waxtaan ñu teg ko ci, ñu teg ko ci. Yàlla nañu Yàlla dimbale, waaye kenn ku nekk na jàng Fatiha ba ci alhamdulillahi rabbil alamina, mu dugal ci xolam foofu ne Yàlla mbooleem xéewal yi nga xam ne mas na ko sotti ci adduna, moo xam ci suñu jamono la wala ca seekal yawoon, yooyu yëpp ñu ngi àndoon tey di groupé ci sa kanam, di la ca sant, doonte ne bokkuñu ca, ak fi mu traversé ba ak si fii ci ñun, di ci boole aale cant goo xam ne dafa lamb Mauritanie ak Sénégal ak adduna yëpp. Jaru ko? Jar na ko. Njukkal baaxu la. Kon nag nañu sant Yàlla, te itam mu def ko muy loo xam ne lii li passé woon ci diggante Sénégal ak Mauritanie, yal na ko fa Yàlla yemale képp. Te itam fu yëngu am, li Yàlla defal Sénégal ak Mauritanie, yal na ko fa Yàlla def ba jàmm am. Ñaari président yi juboo, te teg juboo gi alal xaqi wa sawaabi, njaboot gi juboo, bañ a boddante, bañ a ti def dara, ndax mu bañ a ti ñu jural lu mel ne li woon. Yal na ko fi Yàlla yemale. Nañ jàng loolu.